Ak communauté sénégalaise ba nekk ca Italie nekk ci aw naqar, seen naataango buy wuyoo ci turu Mamadou Kadiali Silla moo faatu. Moom mi la ab waxambaane la bu fekk baax ca Kabendou, nekk ca département bu Vélingara. Dafa nag daal di ñàkk bakkanam ci loo xam ne si ñoom ñi leen nee dafa am ay lënt-lënt nekkoon ci gox bu jege lool Naples. Ñu ne nag police moo ko tegoon loxo gannaaw ba ñu tëj ko ci mujjantal gi, ñu ne leen faatu na. Loolee nag lañ doon naqarlu ba tax sax ñu doon manifester. Ñu teewlu seen njiitul sénégalais nekk foofee ca Italie di wuyoo ci turu Assane Badiane, gannaaw jokkom ci téléphone beeg Alhaji Ndiogu Diène.
Suñu benn mbokk sénégalais bu ñuy wax Mamadou Kadiali Sylla, toll ci 35 at, moom lañ ñu woo ne ñu daa am ay jafe-jafe ak policiers yi ba gaañ nañ ko ba mi ngi hôpital. Ba ñu demee hôpital tamit bëgg a xam kan la exactement, nangu ñu woon ñu rapproché ko tellement pour mën a xam kan la, ndax policiers yi dañ ne comme que ci seen tutelle la nekk, day def ay premiers soins, amuñu droit di ko rapproché. Mais gis nañ ko mu tëdd ci lal bi, mi ngi nelaw. Buñ paree foofu dinañ ko yóbbu ci seen caserne bi, bu fekkee ne dañ bëgg a wax ak moom xam kan la, mun nañ ñëw foofu. Léegi après bañ fa toogee ba ci kanam si lañ jugee foofu dem ci caserne ba, ay ñu indi ko fa ay 6 heures ci ngoon. Ba mu egsee, bon, ci diggante bi ay côté 9 heures yooyu commencé woon na am xët-xët foofu ba gars yi woo ambulance yi ba mu ñëw bañ pikiir ko foofu. Moom nag pikiir bi exactement lañ doon ko pikiir, li ñu yaakaar moom mooy dañ ko pikiir pikiiru calmant yooyu. Après loolu ay 23 heures ñu yóbbu ko prison. Biñ ko yóbboo prison pour ci ëllëg si mu waroon a taxaw ci kanamu juge bi pour ñu arte ko. Bi ñu toogee ba ay 14 heures, 2 heures ci ngoon lañ woo avocat bi ne ko Mamadou dafa gaañu ci prison bi. Loolu lañ ci am. Ñi ngi remercier bu baax suñu autorités yi, consulat bu Napoli def nañ fi manifestation bu mag ngir bëgg yoon teg ci loxoom ba dossier bi leer. Décès bi daa am ku ci taqe, yoon def li nga xamante ne moom moo ko war. Ñi ngi xaar autopsie bi ba xam lan lay révéler.
Matam la ñuy utali, dex ga nga xam si nag daal dinay fees ba mujjee tuuru, bokk na ci la ko gën a yokku manantali ndox mi nga xam si nag mi ngi koy sànni foofe moo mujjee dugg ca dëkk ya. Askan wa yeewoo nag ca pegg ya gën caa lorule. Ali Bandel Ñang.
Situation baa ngi wéy di gën a jaxasoo, gën a doy waaru mu ñeel askan wi nga xamante ni ñoo dëkkee ci diwaanu Dande Mayo. Lâché yi ci barrage bu Manantali ak remontée bi ñu nemmeeku ca Falémé ba dafa mel ni mooy accéléré ndox mi daw wutali dëkkuwaay yi. Bokk na ci dëkk yi ci gën a loru jamono yi Sinthiou Jam Joor, fi nga xamante ni chef de village bi moo ñuy defal situation bi.
Man bi sama wolof bi baaxul de. Sinthiou Jam Joor kay problème rek la ñuy yeewute. Ndox daa circulé village bi yëpp, am na sax kër yu commencé à toxu. On est enclavé total. Monsieur Niang, le problème, le plus gros problème qu'on a, même soo fekkee am nañu ku dee, pour génne ko ci village bi pour dem cimetière, un gros problème.
Ni mel itam la waa Silla di dund jamono yi, nde sax école bi ñu jàppoon ni ngir mu accueillir famille sinistrée yi ci boppam dafa mujj kon inondé. File itam chef de village bi moo ñu koy xamal.
Situation moom, on a peur. Affaire yi daal dafa commencé comme l'année dernière. Kër yu ndoxu dugg am na ñaar. Ma ne école bi fees na ndox, fees na del.
Jongto itam doon beneen dëkk ci Dande Mayo bi, ay njaboot déjà commencé nañoo jóge seen ay kër ngir wut ci wàllu. Ci biir Jongto sax askan wi sentiment gi ñu gën a dëkkee moo di kilifa yi dañ leen fulaalu.
Parce que ndox bi dafa bari ci dëkk bi, am na yeneen nit yu jógee seen kër loyer ci école yi. Ma fekkee da nga dem jàkka, day poser problème. Te fii ndox bi dafa bari, même pour nga dem ay côté Mauritanie yooyu wala nga dem côté marché nga jënd yeneen affaire, munoo dem fenn. Di ñaan président ak premier ministre Ousmane Sonko di ñëw ne soutenir bi ko amul, gisuñu kenn préfet ñëw fii pour laaj suñu problème. C'est comme ni ñun duñu ay Sénégalais.
Situation bi di évoluer ci mu ñeel wàllum dexub Sénégal gi ak lâché yu barrage yu Manantali ak conséquence su Falémé bi. Lu doy waar mu ngi yoot diwaanu Matam, mu xaw a niroog li fi amoon daaw, ndax nag ba waxtu bi ñuy àddoo ndox maa ngi woy di wutali dëkkuwaay yi, waaye itam toolu ceeb yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Touba, ndoxi taw yi nga xam si wàcc na fa démb sonal lool gox yu bare foofe, dem baak dikk bi gàllu góosi, koñ yi nga xam si ndox ma tàmbali woon a ngees itam daanaka yépp inondé waat. Papa Balla Gueye.
Ndox mu bari wàcc ci diwaanu Touba tax na dem ak dikk bi taggatémbe, askan wu bari nekk ci jafe-jafe ba nga xamante ne parewuñu woon sax ngir daal di génne ndox yi nga xam ne ma nga taawoon ci biir quartier yi. Boobaak léegi ca Ngiraaneen, Fetto, Firdawsi, jafe-jafe googee dafa daal di gën a wuyaat, donte dispositif pompage yi installé woon nañu ko fa. Général Diène Gueye dëkk Fetto di ñaawlu jafe-jafe gi nga xamante ne moom la leen mbir yi juralaat.
Ndox mii fi ñëw nag taw fi, lim fi fekk si, lim fi yàqaat, kenn xamul nu mu toll, kenn mënu la ko expliquer. Tey jii boo matul 2 mètres mënoo xuus ci biir ndox mi, parce que lu la manqué 2 mètres mën ngaa lab ci biir ndox mi. Léegi nag ñun soit bi ñu jël mooy muñ.
Ca Ndaamaatu fa nga xamante ne fa la ñu def bassin Ngélémou, capacité am toll ci 72 000 mètres cubes, askan wa yeewoo ca boor ba jamono ji yàqule nañu lu bari. Galaay Kebe ak Fallou Diaw nekk ñaari borom kër sonn lool, amuñu dara lu ñu def lu dul taxaw di xool gannaaw ba nga xamante ne ndox mi dugg na ci seeni biir kër.
Biig ba tey, bii depuis 8 heures biig ba tey noo ngi ci. Fu ne woote naa fi, mais pour ñu ay ndimbal gone yi mën a guñu ndox, bu ñu ñëwee duñ mën a liggéey. Mënuñ tax ndax mbedd mee fees. Ma ñu ci dimbali ndax noonu xaw ma bassin bi ñu tëjee ko def na xaw ma ndax day dem ba yàgg rek ndox mi retourné waat.
Koñ bi ñii ñëpp dañoo génn, ñoo génn moom kay yéeme na. Gis nga borom kër gi bii fanaanul ci këram.
Ci yoonu daaru soxna yi ñu dajeel ñoom nag ñu ngi doon xuus gannaaw ba nga xam ne ñu ngi dem a jéggi ngir fexe uti lu ñu dundee. Kenn ci ñoom, Yaram Samb, di dellusiwaat ci jafe-jafe ga nga xam ne ndox mi juralaat na leen ko.
État ba mu ñëwee fii ñaari kër rek moo fi am, ñun gisuñu leen. Wax dëgg yàlla bu ñuy sédd dañ ko war a tolle yemale, ndax kon dañ koy dimbalee askan wi rek, kon ñëpp a ci war a am. Te barke sëñ Bamba, sëñ bi boo doxoon ba ñëw ci sunu kër yi di nga xam ne sonn nañu, barke Sëriñ Saaliw.
Lu xaw a jege 100 millimètre ci ndox moo xamante ne jot naa wàcc ci diwaanu Touba tax na askan wi bari di dund jafe-jafe ci jamono ji nga xamante ni seeni bagage yu bari yàqu na, ñeneen ñi di génn. Donte nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ànd ak ONAS, Touba ca kanam ak mairie ñi ngay wéyal seeni liggéey ngir fexe génne ndox yi ci gox bi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Pape Balla. Inondation yi ci boppam la ñu war a amal ab audit la ko dale 2009 ba léegi. Waa Parti démocratique sénégalais ñoo gisee noonu loolu nag, ñu ni nguur gi fi nekk ñoo war a def lu ni mel. Dal na ni itam wax ci jafe-jafe yi nga xam si réew mi nekk na fi ak koom bekk ni mu gàllu goose, moo tax ñoom ñu ni plan redressement bile àndunu ci. Janloog taskatu xibaar yi lañ doon amal ni ki tey ji, waxuñu benn yoon nag ci delsi Karim Wade am déet. Abdourahmane Diallo.
Ñooñu Karim Wade yi li ñu bëgg mooy koppar gi nga xam ne dañ ko dugal ci wàllum mbënn mi nañ ko saytu. Ñuy yokk di xam le ni jàngoro yi nga xam ne jamono ji nii lëmbee na réew mi kenn waralu ko lu dul yaafus gi nga xam ne kilifa yu bees yi wane nañ ko. Bachir Diawara.
Dafa mel ni dafa am ay jafe-jafe pour nguur gi mu jël ay matuwaay yu wóor ci wàllu inondation yi. Li koy wane rek mooy fii ci Touba, gis ngeen population yi fi mu toll dañ leen a bàyyi ak ñoom seen bopp. Waa Matam ñi ngi jooy. PDS mi ngi proposé gouvernement bi mu def en place, mu mettre en place benn plan spécial de lutte contre les inondations. Waaye aussi ñu def audité xaalis bi nga xam ne def nañ ko ci mbiru inondation yi depuis 2009 jusqu'à présent.
Moom mi yor kàddu Parti démocratique sénégalais xam le ni 2 at ginnaaw bi nga xamee ni Sonko ak Jomaay toog nañu ci nguur gi ba léegi lu jëm ci wàllum koomu réew mi mënuñu ci dara. Li ni mel sax a tax ñu xotti traite plan de redressement économique et social bi nga xam ni moom la ñu bëgg a doxal.
Juuti fiscalité yi nga xam ne mi ngi sonal askanu Sénégal ak entreprise, ndax li ñuy jàpp mooy li ñuy taxé consommateur bi bari na, rawatina jamono bi nga xam ne njëg yi dañu gën a cher ba jéggi dayoo. War nañu def ay mesures d'accompagnement balaa ñuy def ay taxes di ko instaurer ci réew wala ñu def ay concertation sérieuse. Réew mi loolu la xam, tradition boobu la xam.
Ñooñu Abdoulaye Wade yi di ñaawlu tamit jàpp yi nga xam ni jamono jii nii ñu ngi koy jàpp ay doomu aadama di tëj.
PDS nag moom dafa mës a fidèle ci ay valeur am. Looloo tax ponk yi nga xam ne mooy liberté d'expression, PDS du ci transiger de, du ñu nangu benn salfaañe di am ci wàllu liberté d'expression au niveau du Sénégal, que ça soit très clair. Parti démocratique sénégalais nag mi ngi naqarlu yenn arrestation yi la ñu wax, je dis bien yenn arrestation yi nga xam ne dañ ko jëmale ci wax sa xalaat.
Parti démocratique sénégalais xamle ni nag ci fan yi ñu jëm dinañu organiser waat seeni kuréel yi, waaye ba léegi waxuñu Karim Wade kañ lay ñibbisi ci réew mi, moom mi nga xam ni dafa gàddaay ay atangi.
Abdourahmane Diallo. Fatick moom askan wa médiateur de la République la ñu dogale wax ko seen ay jafe-jafe, bokk na ci wàllu dem beek dikk bi foofe. Demba Kandji ne dina ko wax kilifa yi nga xam si ñoo koy saafara. Ñu teewlu ko Aminata Goudiaby.
Bi waaw, mooy li nga xam ne jot naa ko ci at mi ci citoyen yi ci ay ñaxtu liñ ci faj comme ay ak li nga xam ne dox naa ko man ci sama coobare bopp, muy ay réclamation, ay revendication, ay proposition ak ay recommandation yoo xam ni médiateur def na ko ak yeneen ak yeneen comme niñ leen ko présenté. Fatick dafa soxla lu bëri parce que région bu ndaw la, région rurale la, région la boo xam ni dafa wéeru ci ay baykat, ay nappkat, ay îles yu dispersées. Donc Fatick a des besoins tout à fait particuliers. Dinaa fexe ba li ma wax ak li ma gis ma yóbbu ko ci kaw pour ñu jéem ko faj ndax citoyens yi gën a mën a nekk ci dundin bu neex. Man ma nag ni je suis Père Noël, mais dinaa wax ni Fatick soxla na lu bëri. Fatick ay taleem toj nañu te war nañ ko defar. Fatick a besoin de canalisation, Fatick a besoin de beaucoup de choses, d'un marché plus fonctionnel, ça je le sais, et ainsi de suite.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Université ba ca Sànnaar, université Gaston Berger bu Saint-Louis, suba kon ci alxames ji lañu ko bëggoon ubbi, waaye nag jàngoro ji jib foofe, ñëpp xam nañ ko, mu di fièvre vallée du Rift. Loolu nag moo tax ñu daal di koy dàqandi ba alxames bi delsiwaat. Syndicat bi ëmb liggéeykat yi établissement scolaire ak université yi nag daal di ci yëkkati seen xalaat, wax itam ci moomule mbir ngir nag ñu dimbali ñi nga xam si ñoo doon ndongo yi ba ñu moytu lépp lu jëm ci joojule jàngoro. Ousmane Ndiaye mi seen secrétaire général lañ ciy teewlu ak Ousseynou Diop.
Rentrée bi nga xam ne moom lañ waroon def suba muy jeudi 2, yóbbu nañ ko ba jeudi 9, ndaxte xam nañ ni feebar bi dëkkuwaay yi nekk ci wetu université bi feebar bi mi ngi fa, ndax boo jëlee jur gi ba nu xoolee xayma 80 ba 85% jur gi am nañu feebar boobu. Ñi ngi gërëm nag di sant parce que autorités yi déjà vacciné nañu jur yi nekk zone boobu, mais également def nañu saupoudrage. Waaye loolu nag pour mu efficace xëy na moo tax ñoom ñu xalaat ne une semaine doy na. Ñu ne leen une semaine baax na, tàccu nañu, mais doyul, parce que bu fekkee dañu bëgg xeex ak moustique boobu ñuy wax culex, nga xam ne buy jam day jam lu dul guddi, maanaam bu nit ñi tëddee, kon étudiant bu ne war na mën a am moustiquaire imprégné buy tëdd. Fexe nag ba également continuer saupoudrer biir université, mais saupoudrer quartier yu Sànnaar Wolof, Sànnaar Pël, jugóob yépp. Loolu je pense que ni buñ ko defee loolu dañu mën a sauver ci maladie bi. Mais nag ñuy fàttali ne semaine bi rek mënul doy, ñuy ñaanaat autorités yi ñu tegaat ci beneen semaine muy 14 jours.
Wàllu wér-gu-yaram la ñuy des ba tey, jóge bët gànnaaru réew mi utali Bawal, Jurbel. Lu gàtt gàtt kon, at mu yàlla sàkk 70 doomu aadama dinañ wax ni jàngoro joo xam si moo leen dal jëm ci ñàkk ànd ak seen xel. Loolu nag daanaka itam la ñuy wàññi ci ab lim ci ñay taxawaalu ci mbedd yi dina toll ci 100 wala mu ëpp ko. Waral ba kilifa yi ne doy na sëkk ngir ñu yot leen docteur boo xam ni dina mën a faj ko àndut ak xelam. Babacar Diouf.
Seen lim di wéy di yokku ci diwaanu Njaareem. At mu ne dinañ waññ lu ëpp 70 nit ñoo xam ne ni tàggoon nañ ak seen xel ci diwaan.
Que maladie bari na fi parce que at mu jot rek, rien que département, waxuma région, département bi ñun di leen signé lu ëpp ci 70 arrêté yoo xam te dañ naan pour internement, yóbbu malade dem faji ji ko.
Dox gi ñuy dox ci biir mbedd yi nekk menace à la sécurité publique.
Ñi am feebaru xel dañuy doon danger pour seen bopp, doon danger pour askan bi, ndaxte ñoom fi mu nekk li ci ëpp mooy ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel ba pare di taxawaalu ci mbedd yi. Boo moytuwul oto dee leen fiir wala ñu gaañ seen bopp wala boog ñu gaañ nit ñi. Gis nañ ne ay fan yu néew, fan yu ñu génn, am na ci malade boo xam te ni lor na ñaari nit. Kon loolu war a tax ñu war leen jël en charge. War
Ci diwaanu Njaareem yépp sax doo gis koo xam ne nii xam-xamam màcc na ci faj nit ku tàggoog xelam.
Loolu jafe-jafe la, ndaxte amuñu fi ay docteur yoo xamante ne nii fi mu nekk tembe mën nañ ñu jàppale ñi am feebaru xel.
Loolu tax ñu leen di jël di leen évacuer ci yeneeni diwaan, wante loolu nekkul loo xam ne nii dafa yomb toujours. Ba tax préfet bu Diourbel ne war na noo am centre d'accueil des malades mentaux ci diwaanu Njaareem.
Te saa yoo signé 70, xamal ne bàyyi nga fa 100 yoo xam te ni fajoo leen, 100 yuy taxawaalu ci mbedd mi. Kon ñu ne faaw ñu am centre boo xam te ni fii lay nekk. Heureusement que loolu li may wax ne xaaratuñu Ndakaaru, ñun dañuy doxal suñu bopp daal di ko proposer waa Ndakaaru. Maire Tooki nee na moom pare na.
Bu état taxawee rek, moom mën na joxe 4 hectares.
Projet bi diis na lool, wante maire yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Njaareem nee nañ dinañ ci jàpp ak yeneen organisation de développement local. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Lii maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, mu di woyofal bi góorgóorlu ne dis gan la mujjee def. Sabab li nag di la nga xam si moom la ñu jënd new carte dugal ko, daanaka diir bu gàtt rek lay toog jeex. Woyofal boobee nag mel ni lu soppi melokaan ci waxtu yi, daanaka bari na ñoo xam ni ci askan wi dal nañ koy seetlu. Reportage Ibrahima Khalil Faye.
Yow déggoo mbedd mi muy yëf yi, compteur yéegi jooy mel ni yoo ñun ñoo ngi bëgg a dee. Mbedd mi moom loo dégg mais koñ boo dugg rek du ay yoo, compteur yooyu yooxu noonu.
Lii nag di ñaxtu bi nga xam ne Baye Fall Diagne bi ngi koy fësal, ñu fekk ko ci buntu këram muy féexlu. Baye Fall Diagne di ñu wax li mu seetlu ci woyofal bi. Góor gi moom bëggul wax turam, waaye mi ngi xam ne ni woyofal bi ni mu yokkee jaaxal na ko torop.
Tey li ngay jënd ci courant ak sa consommation, ça passe vite. Donc nag ñun duñu xam problème bi c'est fan la. Te bon, guddi gi ngay mën a soxla télévision bi pour seetaan RFM, xool journal télévisé yu demee noonu. Mais on s'est vu que ne daal vraiment affaire daal dafa gën a cher.
Ñu fekk ko ci butigam, waxambaane bi moom itam bëggul joxe turam, waaye nemmeeku na yokku bu baax a baax ci woyofal bi.
Woyofal bi, man li ma ci gis entre 2 semaines yi passé nii, li ma jotee jënd am na tuuti changement. Comme ni ma doon jëndee 5000 muy diire de du ma contrôler na bu baax, mais da gis naa ne changement am na. Consommation bi tamit yokk na tuuti. Ventilo bi rek laa si yokk, moom laay taal, mais ventilo bi li ma koy taal taxul changement bi gaawee noonu quoi, comme muy gaaw a jeex.
Yokku njëgu woyofal bi ak consommation bi, askan wi ñu ci bari comprendre ñu koy naqarlu bu baax a baax.
Ibrahima Khalil Faye. Senelec biñ leen woowee, li ñu wax moo dina amatu ko yokkute. Li waral nag mbir mi askan wi bare bari boo ko nemmeeku moo di ne waxtu tàngoor wi ñu nekk. Ñu teewlu ci Frédéric Bassène mi nga xam ni moom mooy directeur clientèle bi ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Fan yi weesu nii, gis nañ ni que suñu ay clients yi ñuy jàmbat lu bëri di jëm ci wàllum njëgu courant bi. Yenn saa yi ñu bëri ñu ngi naan ni njëgu courant bi daa yokk, Senelec daa yokk ay njëgu courant bi. Loolu nag boo ko xoolee ci gannaaw tuuti, at yi weesu, dañuy gis ni saay bi nawet bi di waajale di jeex, maanaam bu ñu tolloo mois de septembre di dugg mois de octobre, dañuy am ñu bëri récrimination bu mooy ñëwaat. Gis nañ ni sax ren ni ci 2025 bi, ay mois de février, mois de mars, amoon na ay clients yu waxoon ni Senelec daa wàññi courant bi. Lu tax? Parce que ñu ngi toll woon seddaay, surtout Dakar, seddaay bi daa yàgg. Clients yi dañuy jàpp ni li ñu daan dépensé ci wàllum jënd courant, jënd crédit woyofal, daa néewoon torop buñ ko xooloon ay weer ci gannaaw. Tey nawet bi tàmbale jeex, ñu gis ni température yi ñu ngi yéeg, ñu am effet inverse, maanaam ay clients ñëw ne ñun njëgu courant bi jàpp nañ ni daa yokk, ndaxte li ñu daan dépensé ay weer ci gannaaw yokk na. Loolu mooy wane ni que li ngay dépensé ci wàllum courant day am ndax condition climatique yi, maanaam boo nekkee jamono seddaay li ngay dépensé day xaw a wàññeeku, boo nekkee jamono tàngaay li ngay dépensé day yokk, ndaxte jamono tàngaay am na yeneen appareil yoo xamante ni clients yi dañ ko soxla, te tamit ñu nekk ci biir kër gi day gën a yàgg, ndaxte xale yi dematuñu école. Loolu yëpp boo ko boolee mooy indi consommation bi yokk. Consommation bu yokkee nag, dinañ jàpp ni effectivement dépense courant bi tamit dina ci topp. Senelec dafa nekk secteur boo xamante ni dañ ko réguler. Ñooñu ñoo mën a toog ne ah, jamono toll na, mën nañ yokk courant bi wala mën nañ wàññi courant bi. Ñooñu tamit ñooy wax Senelec: yow, courant bi, kilowattheure bi, tarif bii nga ko mën a jaayee client bi, tarif bi nga ko mën a jaayee sénégalais bi. Senelec moom mënul jël ci responsabilité boppam di yokk wala di wàññi njëgu courant.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Nii la fay Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale koog Ligue des champions.
Ak match bi gënoon fës tey diggante Barcelone ak Paris Saint-Germain. PSG moo mujjee gagné kon 2-1. Waa Barça ñoo njëkkoon dugal laata kon ñu leen di fekki. Gonzalo Ramos daal di dugal ñaareelu but bi tax kon waa Paris daal di daan FC Barcelone 2-1. Krépin Diatta nekkoon titulaire ak AS Monaco, ñoom match nul lañ am seen diggante ak Manchester City, deux buts partout. Ñoom kon waa Monaco dañ leen mëne woon 2-0 ci mi-temps bi. Alan moo dugal doublé, ñu daal di égaliser ci minute yu mujj yi ci ab penalty. Kon deux buts partout.
Pape Gueye moom it joué match bi yëpp ak Espagnol yu Villarreal, ñoom dañoo def match nul 2 buts partout seen diggante ak Juventus de Turin. Beneen international sénégalais di Ousseynou Niang nekkoon titulaire ak équipe belge bi di Union Saint-Gilloise, ñoom dañ leen daan daan yu métti sax. Newcastle moo leen daan 4 bal ci dara. Yeneen résultat yi: Arsenal daan Olympiakos 2 bal ci dara, Borussia Dortmund daan Athletic Bilbao 4 buts à 1. Doomu Guinée bi di Serhou Guirassy moo dugal ñetteelu but allemand yi. Naples daan Sporting Portugal 2 buts à 1. Bayer Leverkusen ak PSV Eindhoven match nul lañ def, ku nekk dugal sa morom benn but. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee football ci jigéen ñi. Sénégal di waajal kon ñaareelu tour éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ci senior yi. Gaynde yu Sénégal kon door nañu préparation bi niki altine bi ngir kon daje ak Côte d'Ivoire du match yi am diggante 20 ak 28, maanaam match yi en aller retour ci weeru octobre bi ñu nekk. Ba tax na sélectionneur bi kon di liggéey jamono yi ak 26 joueuses yu nekk ci championnat bu Sénégal laata kon expatrié yi di leen fekk si. Mame Moussa Cissé, ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Depuis lundi ñi ngi fii centre Youssoufa Ndiaye bu Guéréo ak 26 xale ñoo xam ni ñi ci ëpp ñi ngi woon ci suñu sélection U20 bi, parce que ñoom ñoo jógee ci compétition booleeg joueuses yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci championnat bi. C'est vrai que championnat bi dafa arrêté fi mu ne nii, mais am na ñoo xam ne tey jii ñi ngi nekkoon ak ñun, surtout joueuses Aigle yi ak U20 yi ak quelques U17. Donc fi mu ne nii ñoom nañu jéem a xool ñan nañ ci mun a jël boole leen ak suñu professionnels yi nga xam ni dellu nañu tey jii seen club te ñu war ñu rejoindre à partir du 20. Donc loolu tey loolu moom mooy liggéey bi. Donc dinañ liggéey 3 semaine fii. Semaine bi nag mooy semaine bu njëkk bi, et à partir du 20 nag la expatrié di ñëw, ñu def groupe définitif bi ñuy permettre ñu jouer premier match bi fii ci Stade Lat Dior, ñun ak Côte d'Ivoire, incha Allah.
Muy noonu, Sénégal Côte d'Ivoire, match aller bi Thiès lay doon, match retour bi fële ca Abidjan ci footballu jigéen ñi. Basketball, ñu waxtaanee Jean-Jacques Boissy, moom bébétam mooy fexe ba dem jouer NBA. Moom meneur international sénégalais bi kon dina jongante ren G League bi ak Windy City nekk ca Chicago. Jean-Jacques Boissy nag nekk médaillé de bronze ci Afrobasket bi passé, MVP ci bal bi mu gagné ak club bi di Al Ahli ci bu Tripoli. Ñoom yàggul sax club libyen bi jongante nañu kon tournoi intercontinental bi, ñu daal di am médaille de bronze. Mu doon kon guléet ci club bu Afrique. Jean-Jacques Boissy di ko rafetlu, di ñu wax tamit mbébétam ci saison bi, ñu déglu ko.
Performance bu am solo la, parce que tey bu ñu demee club bi dañoo waxtaan nañ xam ne nekkatul club bi kese, dañoo nekk di représenter Afrique. Instant yi ku nekk continent bi ngay nekk nga représenté. Góorgóorlu, concentré aussi match yi, def lu ñu am yëpp, xam ne lu ñu bàyyi suñu ginnaaw dafa bëri. Yàlla jàppale ñu ñibbisi ak médaille bronze.
Mu doon saison exceptionnelle ci yow. Sooy def tey sa bilan saison bi, nan nga koy apprécier?
Damay jàpp ni saison la bu ngandi saison la, mais tamit amul dara loo xam ne def naa ko loo xam ne lu bees la. Bu dee nit ku ma yàgg suivre nga championnat Sénégal nekkoon naa fi, même chose la. Mais nit di nga nekk di def benn affaire, di entraîner pendant 5 ans, tey benn année nga ñëw lépp lépp feeñ. Mais même chose laa yàgg di def, Yàlla moo jàpp, moo ma jàppale rek, année bi lépp lépp feeñ. Instant yi dama war a rejoindre sama équipe NBA G League Chicago, équipe bi Windy City. Après dem concentré wu, jéem a gën a progresser sama basket, continuer jéem a daax ji sama rêve mu am jouer NBA.
Kooku di Jean-Jacques Boissy, international sénégalais bu basket. Sëñ Saliou, fi la ñuy yem.
Cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Youssouf Bodian, ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Tour du web bi dañ koy tàmbale ak xibaar yu ñeel maître Moussa Bocar Thiam, ki fi nekkoon ministre ci ay jamono ci nguuru Macky Sall, bind ab texte bu yaa jox ko L'Observateur. Seneweb jëlaat texte bi nu mel di ñu yëgal ne maître Moussa Bocar Thiam moo ci àddu di xamle ne ca tugal gam nekk, ñi nga xameen ñoo yéene mu dem ca kaso jaare ko ca Haute Cour de justice, ñoom war nañoo fexe am ab accusation bu crédible, sérieuse te àndul dara ci politique. Bu ko defee Mu mën a dem wuyu ji. Lu jëm ci wàllum mentoram di président Macky Sall, moom tamit jamono ji mu ngi àddu ci Dakar Actu lay yëglu ci ab message boo xam ne ci X la ko bind, Dakar Actu reprendre ko. Mu ngi gërëm bu baax a baax ñi nga xamee ñoom ñooy autorité saoudienne yi ko invité ci forum mondial de la cybersécurité bi am 1 fan jàpp 2 fan ci weeru octobre atum 2025. Ci IGFM la ñuy wutali ak patron bu Avenir Communication, moom tamit mu ngi ca bitim réew, mu ngi joxe ay xibaar jaarale ko ci suñuy naataango yu IGFM, wax lépp li nga xamee ne moom moo tukkee ci génnam Sénégal ak li nga xamee moom mooy ay soupçon de complot yoo xam ne mu ngi koy joxoñ kilifa yi fi nekk jamono ji. Jeexal ak Seneweb bi nga xamee ne mu ngi woon ca Ndar, colonel Alioune Samassa moom lañ fa installé commandant zone militaire numéro 2. Suñuy naataango yi dañu xamal ne chef d'état-major général des armées di général de corps d'armée Mbaye Cissé moom moo doon présider cérémonie bi ni mel. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, mu nekkoon seen tour du web.